خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi tedd yi, tey jii di ajjuma ji njëkk ci weeru koor wi ñu nekk, tombeeg 6 fan ci 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ci jumaa yi Daarul Minan, ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak ci taxawaayu Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacké al imam, ci njiital Sëriñ Cheikh Khadim Mbacké moom Sëriñ Muntaka, feggoo ci ak Sëriñ Muntaka Mbacké mu ma sëñ Mam Mor Pakala, ak comité scientifique bi nga xam ni Sëriñ Cheikh na moom Sëriñ Abdul Wadud mii moo ko jiite, ak mbooleem membre yi académiyatu Minanil Baaqi Xadim lil ulumil islamiyya. Kilifa yu tedd yi, boroom xam-xam yi, gëstukat yi, jàngkat yi, ni ñu ko baaxoo weeru koor wu nekk ba liggéey bi sosoo ba léegi, noonu la sëriñ bi yeesalewaate ndigal li ci ñu yor liggéey bi, ñu wéyal ko te taxawee ko. Loolu moo waral bi koor gi jubsee ci baraxlu wi, ñu nos ay jotaay yoo xam ni dañ ci tànn ay tomb yoo xam ni des koy waxtaane. Loolu it moo jur ñu tànn tomb bi nga xam ni dafa am solo lool te yitteel yoon wi, muy tombub ad-dawaa'irul muridiya, ad-dawr wa tatwirul matlub, baytu zakat wa dawaa'irul muridiya fil xaariji namuzajan. Tomb boobu bi ñu ko xalaatee, càmbar ko, ñu jàpp mbokk mu am solo di gëstukat, ñu miin ko lool ci yoon wi, xam-xamam màcc ci wàllu charia islamiya, waaye ba tey it li ñuy wax sociologie, muy ilmul ijtima, muy docteur Serigne Khadim Silla. Di ci feggoo nag ak beneen gëstukat muy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdul Wadud. Kon ñaar ñooñu ñooy seq waxtaan wi. Serigne Cheikhouna mooy modéré jotaay bi. Niki noonu it Serigne Cheikh di fesal ak cantam ci ñi mu seqal liggéeyu académie bi, ndax saa bu leen woo ñu wuy si, bépp liggéey bu mu gis ni it da koy jëmale kanam, bu ci waxtaanee ak ñoom ñu farlu ci ba mu sotti. Kon jotaay yi ñuy nos ak yi ñuy jokkoo muy jur ay njariñ ñeel askan wi, loolu it nee na mu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Jotaay yi ak liggéey bi lépp it ci ndigalul kilifa gu mag gi la, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye ba ci jotaay bi lépp it yëg na ko te xam na ni muy tëdde. Kon sëñ Cheikh na xam naa damay bàyyi rek nga tàmbali liggéey bi, ànd ci ak docteur Serigne Khadim Sylla.
Ni ko Sëriñ Muxtaar Seck waxe léegi rek, waxtaan wi mooy jiitu ci waxtaan yi nu jàpp ren, te muy lu nu baaxoo def fii ay at yuy bëgg a yàgg fi mu ne. Nuy njëkkee nag waxtaan wu jëm ci daayira yi ci yoonu murit, lii seen taxawaay ak fi ñu bëgg ñu àgg fa. Loolu, ni ko sëñ Muxtaar waxe, waxtaan la wu yitteel murit gi, ndax daayira kenn muccu ci. Néew na ab murit bu bokkul ci daayira wala sax ci ay daayira sax. Kon lu yitteel ñépp la. Nu tànn itam Sëriñ Xaadim Syll mi. Li tax nu tànn ko ci wàll gi it muy day lu ko yàgg yitteel, mu yàgg cee def ay gëstu.
Gëstu yi mu def ci njàngu mu kaweem ci la ko jëme, ci wàllu tukki bi taalibe yi di tukki ci bitim réew ak daayira yi sosu ci yoonu murit ci biir réew mi ak ci bitim réew. Te loolu gëstuwu ci rek jamono yi muy gëstu ci université yi, waaye da ko wéyal ba nëgëni, ba nëgëni mi ngi wéyal ci gëstu, bind ci téere di ko waxtaane, yàgg ko waxtaane. Loolu itam moo tax ñu jàpp ne fooguñ ne am na ku ko gën a mën a waxtaane tomb bii. Kon xam naa ne Sëñ Xaadim dana waxtaan ak noonu ci loolu, xëy na du ëpp waxtu, bu ko defee li ci topp topp ci. Kon dana waxtaan ak noonu lu jëm ci taxawaayu daayira yi ak fi ñu bëgg ñu àgg fa. Du ñàkk mu sukkandiku ci yenn daayira yi yoo xam ne da ciy joxe misaal wala mu ci gën a wone niñ bëggee ay coppiku yi ci am ba àgg foofa. Kon dañ koy daal jox rek Sëriñ Xaadim, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo ak siyaara bu mag di ko jëme ci Mawlana Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu borom subhanahu yàggal ko lool fi sunu kanam ba naal yi mu sumb yépp mu àggale ko te nu ànd ko ak moom. Di ndokkeel ñépp nag ci weer wu tedd wi ak ci jataay bu tedd bii, di jël loolu lépp nag di ko teg ci Sëriñ Seex Ahmadul Xadim Muhammadul Muntaqa, moo wàccee ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yépp. Di am mbégte nag ci teewaat tey seq ak yéen jataay bii di jataayu nafar ak fàttaliku ak soññee. Ñu tànn nag tey, comme ni ko Sëriñ Muxtaar ak Sëriñ Cheikhouna waxe, thème bu am solo ci yoonu murit, waaye am solo itam lool ab jubluwaayam ak ub liggéeyam am solo ak wàccuwaay bu rëy ci lislaam, muy dawaayirul muridiyya yi, seen taxawaay ci biir liggéeyub Xaadimu Rasuul bii, lañ ca jot a def ak fañ ca jot a toll ak liñ bëgg mu ñu dolli ko ci nag ci ay taxawaay yoo xam ne jamono daf ko laaj. Bu ñuy wax nag ci daayira te mooy lu boole ay nit ñu bokk pas-pas ak yitte ak taxawaay, ñu ànd nekk benn. Niñ ko baaxoo defee rek, toujours dañuy wax ne lislaam yoonu murit, bu fekkante ne islaam ab dëkk la, kër la ca, bu doon kër ab néeg la ca. Kon nag faw rek ci laltaay waxtaan wi toujours dañuy indi cëslaayal li ñuy waxtaane ci ala daw il kitaabi wa sunna, doog a wàcc ci taalimu Cheikh al Xadim. Xam nañ ne lépp loo xam ne lu jëm ci ab ànd boo xam ne ay jullit ñooy ànd def kon boole seen bopp nas ko, waaye nas itam seeni mbir ak seeni doxiin. Al aslu wal umda ci loolu mooy xawlul mawla subhana fi muhkami tanzilihi: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraqu. Mooy aaya bi nga xam ne mooy cëslaay li jiitu ci wàll gi. Borom bi subhanahu wax ne yéen jullit yi fu ngeen nekk na ngeen boole seen bopp mu nekk benn, ngeen di fabandoo, di tegandoo, di nasandoo, di noccendoo. Wala tafaraqu, te na ngeen moytandikoo teqalikoo ci seeni xol ak seeni xalaat ak seeni jëf. Yemul ci loolu, mu avertir ñu ci loo xam ne dalan na ñu nu jiitu woon te mu bañ mu dal nu. Wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinaat.
Lu mu ca teg, ulaika lahum azabun alim. Bu leen mel mukk ni ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon te ñu digalan leen lii ñu digal ñu wan ko, li ñu leen digal ñu wan ko gannaaw, walbatiku teqali ko wuute ba loola jural leen la mu leen jural ci ay musiba. Loolu nag moo tax Seexal Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne daa ñëw ngir yeesalaat njàngalem lislaam lii, mu jàkkaarloo ak boroomam subhanahu ne ko: yaa rabbi ij'alil muridina maan fi xisnika alxasini, waaye wa chamlaj ma. Ne ko maa ngi lay ñaan sunu borom subhanahu nag, kon sama njabootu bopp gii ànd ak man muy taalibe murid yi, nga dugal leen ci sange soo xam ne kenn ba lenn lu leen fay fekk di leen gàllankoor ak di leen yàqal la ñuy def ak seenu doxin du am. Waaye la leen di yombalal loola nag te mooy fu ñu nekk fu nekk ñu ànd boole seen bopp mu nekk benn. Maa ngi ñaan nga dimbale ma ci loola, wa cham laj ma. Ci biir loolu nag, loolu moo waral solo soosu nga xam ne booloo daf koo am. Moo tax ku Yàlla yónni ku nekk, pour nga mën a réussir sa mission, fokk mu boole la ak entourage ak mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak yow gunge la ci biir liggéey bi. Ki Yàlla yónni ci noonu ci hadiisu Ibnu Mas'ud bu Muslim andi, wax na ne: ma min nabiyin ba'asahu llahu fi ummatin qabli ila kaana lahu xawaariyuuna wa asxaabun yaxuduuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi. Yonent bi nee na amul kenn ku Yàlla mas a yónni lu ma jiitu ci aw xeet, lu dul ba mu ko bëggee dimbale daf ko boole ak ay àndandoo yoo xam ne ñoo koy accompagner ci mission, tënku ci ay ndigalam, lu mu joxoñ rek ñu dog ko. Moo tax nag moom itam bi ko Yàlla naree dimbale, da ko wax ne ko danaa la dimbale ci ñaari anam yi dimbale yow Rasulullahi pour nga réussir sa mission. Benn bi maa koy defal sama bopp te duma ci dugal kenn, man rek ak yow la. Bu ñaareel bi nag mooy boole la ak tànnal la ci biir ñi nga xam ne bi nga wootee ñoo la wuy si, muy ci jullit yi, ma tànnal la ci ñu am pas-pas ak taxawaay bu mat sëkk, boole la ak ñoom ñu taxaw jàppale la ba foo nekk ñu nekk fa, loo nekk ñu ànd ci ak yow. Wala si ayyadaka bi nasrihi mooy bu njëkk ba, wa bil muminina mooy bu ñaareel bi. Ayyadaka bi nasrihi moom rek, waaye wa bil muminina kon moo wane na solo solo, ndax ayyadaka bi nasrihi war naa doy, waaye nag wa bil muminina am njàngale la. Moo tax foo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Abubakar Siddiq, tudd Omar ibn al-Khattab, tudd Ali ibn Abi Talib, Usman ibn Affan, Arqam ibn Abi Arqam, Talat ibn Ubayda, Talat ibn Ubaydallah, Subayr ibn al-Awam, et cetera. Loolu moo taxit Seexal Xadim suñu jàmbaar ji wax boromam moom mi ñëw di yeesalaat njàngale moomu ne ko man nag rafaatale ma loolu ma itam loolu nga defalan Rasulullah yi mooy rafaatale ma ko, mooy boole ma ak ñoo xam ne ñu ànd ak man ci liggéey bii. Wa sayril jamia li ansaara bi jaa'ihi wa rut liyal amsaara. Loolu moo taxit Seexal Xadim foo tuddee Sëriñ Tuubaa tudd góor Yàlla yi nga xam ne boo wootee ñoo ko njëkk a wuy si, foo tuddee liggéey sëriñ bi tudd taxawaayu góor Yàlla yooyee. Loola kon wan la solos mën a ànd. Waaye yëmut ci loolu, boo del wàccee ba ci njàngaleem sëriñ bi ci boppam, ba wàcc nag ci li gën a jege li ñuy waxtaanee, da ngay fekk ca lawaasimul asra, lawaasimul asra yi nga xam ne boo demee ci téereem bi nga xam ne moom laa wax ne am na ku ma ko njëkk a wax, muy sunu mag, muy docteur Khadim bu IFAN, mën nañ koo tudde dusturul mutasawifiina wa dawil himam al aliya, muy uqal bukaaw. Ndax mbooleem yoon bi nga xam ne ci la góor Yàlla yi ak jaaraan ba am cër biñ am ci Yàlla, taxawe woon ko ci seen penc ak ñiñ seqal seen penc ba am wàccuwaay ci ñoom, Seexal Xadim leeral na ko foofa. Boo demee nag daf caa wax nag lawaasimul ashra, muy fukki yëf ak juróom yoo xam ne dafa wax ne képp koo xam ne dangaa jóg jëm ci sa borom te bëgg a àgg fa nga bëgg a àgg, sottal la nga bëgg a sottal, faw fukki yëf yooyee nga def ko muy ab yóbbal. Fukki yëf yooyee nag Mu wax ca loo xam ne ci la daayira dugg, ci la association dugg, ci la mouvement dugg, ci la lépp dugg, mooy wa rufqatun, wa rufqatun. Mais baatu rufqa nag dafa nekk loo xam ne kenn ku ci nekk xasaba sa maqaama ak sa xaal la nga cay doxe. Bu dee góor Yàlla gi di Xaadimu Rasuul, moom bu ñuy wax rufqa, ay rufqaam yi ànd ak ñoom accompagner ko mooy gaa yi góor Yàlla yooyu ma tudd léegi. Waaye bu dee ñu ko fi wuutit sàmm ndono li ba ci suñ kilifa yi fi nekk, kenn koo dem ku ne am na rufqa. Mais rufqa mooy entourage ba ko wër di ay staffam ak entourage boo xam ne kenn ku nekk am na responsabilité bu mu la jox, am na lu mu la dénk ci biir liggéey bi, nga saytul ko ko. Waaye bu dee ñun ñii nag, man ak sëñ Maxtaar ak nit ñi, nun suñu rufqa mooy daayira, mooy liñ bëgg a sottal, ñu seet ñi nu bokkal pas-pas ak yéene ak yitte, ñu takk suñu bopp ci wenn say. Kon rufqa boobu nag Seexal Xadiim maanaa yëmut ci jox na ko, waaye daf ko wutal ay critères. Mu dee bu dee ab daayira la bu nu nekk, ñan ñooy, lan mooy critères yi nga xam ne moom la ñuy tànne, moom la ñuy nekk ci biir mbooloo mi pour war a doon mbooloom jullit mu mën a sottal dara. Mu ne wa rufqatun, mu ne wahiya ixwaanun. Allahu akbar. Al uquwa ci islam nag, alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko leeral, muy critères yi war a dajal ci kii. Alquran dafa wax ne is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan. Ah, ndaki wóote kon kat al ixwaan bi mafhumil islam mooy ñoo xam ne seeni xol day tàppoo nekk benn ba benn porox ndoll bu bus mën a jaareele dara luy indi ak noonoo du am ci seen biir. Seexal Xadim nag ne rufqa boobu muy membre yooyu nekk ci lu mel ni daayira wala association, ixwaan la ñuy doon, ñoo xam ne seeni xol kon day tàppoo, ñu nekk benn ba fenn fu ak noonoo du mën a jaar seen diggante, du am ci seen biir. Kooku mooy critère bu njëkk bi. Waaye ba ci toppaat, lahum himamun, dañuy am itte ju kawe joo xam ne lépp loo xam ne mbooloo mu ànd di liggéeyal Yàlla ci ëttub islaam, mas nañ faa àgg ci seen borom, waaye mas nañ faa àgg ci defar seen pénc ak taxaw ci yittey ñañ bokkal pénc ma. Lu sama sa am ci ndam, ñoom ñii Seexal Xadim nee na duñ ko dul jombale seen bopp. Mooy dañuy am yitte joo xam ne dañuy xam ne bu yitte ji matee rek dara jombut, waruñoo jombale seen bopp dara. Loola kenn ci góor Yàlla yi Seexal Xadim yi biñ ko koy laaj, muy Sëriñ Daaru Asan, ne ko waa léegi nag kon nun ku bëgg na am yitte, lu gën a gaaw ci nga misaal nu ko, ne ko nu ñuy def? Mu ne ko toolu Xaadimu Rasuul bii nu ànd ak moom, kenn ku nekk ci noonu tobbil ci boppam aw sas, sasu boppam, seet fa nga man ak na nga mane nga tobbil ci sa bopp saw sas. Waaye bu boobaa nag ma alwafaa i nga laxasaayu nag mooy critère ñetteel bi. Te mbooloo mi nga ànd muy daayira wala association, Seexal Xadim dafa wax ne critère bu ñetteel bi mooy alwafaa u, mooy engagement yi nga jël ci biir mbooloo mi, tobbil sa bopp aw sas ci loo war a def, bu def ko jotee da ngay am jomi taxaw def ko, mooy alwafaa wal muufuuna bi ahdihim iza ahadu. Bu mujj bi nag mu ne bi sidqin fil uxuwaati, ne ànd bi daa war a nekk àndu nawle ci ña ko seq, di waxante dëgg, di jëflante ci dëgg, bañ a wuru jante, bañ a warante. Kon Seexal Xadim nii la ñu définir ab ànd. Waaye mu ne nag bu loolu àndee nag, comme ki Yàlla yónni ci nun dafa wax ne mbooloom jullit mu nekk bu ñu àndee ngir ànd ba mat sëkk nag, dañuy wut kilifa, dañuy am kilifa kuñ jiital ci seen bopp. Ba moo tax mu ne ab tukki sax bu ngeen ci nekkee di ñett nit te fi la mbooloo tàmbalee, fa amiru wahidan minkum li yakuna amiral rihla. Kon nag Seexal Xadiim it wax ne kon léegi taxawal nañ ab daayira wala ab association ci critères yi mu wax. Mu des nag leadership, mu delluwaat ca lawaasimul asra daa dégg minha dalilun, kilifa gu mat sëkk goo xam ne moo nekk seen jëwriñ jiite mbooloo moomu.
Waaye dalil boobu it bàyyiwu ko nun de, dafa wax ay critères yi ci war a daje. Mu ne dil fu ka cheikhin dil futuhaati al fatu bil jam'i nag, wa ma adraka mal fatu bil jam'i. Muy kilifa googu jiite mbooloo mi, mboolem xeeti fatu yi nga xam ne jiite mbooloo daf koo laaj, da koy yor. Fatu bu njëkk ba mooy dafa war a am ubbeeku ci bépp xam-xam ak doxiin wu mbooloo ma laaj. Moom la ñuy tuddee xibra wala expérience. Fat u ñaareel ba nag dafa war a am ubbeeku ci wàllu ay xalaatam, wërta nekk ku jëm ku am xelam tëju, moom la ñuy wax ouverture d'esprit. Waaye bu ñetteel ba nag mooy dafa war a ubbeeku ci wàllu dënnam. Mbooloo moo xam ne bokkuñu ay jikko, bokkuñu ay melokaan, bokkuñu ay tolluwaay, boo leen jiitoo te nekk koo xam ne yaatuwoo dënn ba xajoo ñëpp, du sotti. Seexul Xadim ne kon da ngay am fat u ci sa dënn, ubbeeku ci sa dënn ba xajoo lépp, xajoo ñëpp, ba ngi ñenn yaag yeneen ya cay dugg ci ay jafe-jafe yépp, waaye ñu naqari deret ñaag ñu lewet ñaag ñëpp nga xajoo ñëpp. Kon loolu mooy nazariyaat bi nga xam ne moom la ñu dégg ci njàngam sëriñ bi ci ni mu nu andee mi naa iya nazariya. Mu ñëw nag ci wàllu naa iya tatbixiya, ci wàllu mbooloo. Sëriñ bi moo ko njëkk a def. Sëriñ bi lu ne li tax mu neex a wax ci moom, dadul yam rek ci andil nu ay nazariyaat, waaye dañu koy andil ci wàllu pratique. Xam ngeen ne bi ma sampee yoonam bii boo góor Yàlla yépp ba ñu wuy si ko, comme ci defar ba noppi daf laa yebal ci barab, jiital la, toftal mbooloo ci yow moo xam ne yaa ànd ak ñoom. Muy ba tey ci notion mbooloo rek ak solo si mbooloo am, nga xam ne ndigal lu muy joxe ca kilifa googee la koy jaarale, mu wàcce ko ci ñëpp, dajale ñëpp, ñuy fabandoo di tegandoo lépp lu ñuy def lu ne mu def ay muy ay groupe. Foofu la ñuy fi tàmbalee. Bi mu nekkee ci loolu lépp di dox, sànce yeeg projet bu ñu am ci wàllu diine ak ci wàllu penc mi lépp rek dañuy seet kenn ku ci nekk rek, maanaa la nga ca war a jox ñu jox la ko, jëwriñ yi nga wàcce ko ci mbooloo mi, ñu ànd defandoo ko na ko waa kër yonent bi doon defee. Bañ àgg nag ci mu wàcc ab liggéey, bàyyi fi nag ñi nga xam ne ñoo war a wuutu liggéey bi tam faggoon ci boromam ne liggéey bi bu mu laal suuf mukk, ni ko Seex Muhammadul Muntaxa di waxee: wa hab lanaa suriyatan tudiimu al amala bil alifi walaam assaali aya qadiimu. Liggéey bi bu mu laal suuf, toujours na am ñu ko taawu ba du laal suuf. Zuriya yoo xam ne tayiba, dañuy sell ba set, tujaddidu, loolu dañuy aar lañ fi fekk ba du wàññiku, du yàqu. Waaye duñ ca yam kat, tajtahidu, dañuy def ijtihaad ci lu jamono laaj, ci luñ ci war a dolli ñu dolli ko ca. Moo waral Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy xam na ne fekk na fi gox benn bu nekk ci goxi Sénégal ay jëwriñ yoo xam ne ñoo jiite ay njaboot yu takku yu aju ci ñoom, ñu nekk seenum naanukaay. Mu des nag jëwriñ ju fi nekkal nag naanukaay bu mag bi muy xilaafatul amma. Mu daal di jël nag initiative nag wutaat nag ay représentant ci ay jëwriñ ci gox bu nekk yoo xam ne ndigal lu ñëw ci moom lay wàcc. Waaye yëmut ca loola, mu initier loo xam ne nag mooy jeunesse su daayira, mooy toolu àllarba. Wax ne fenn fu ci nekk taalibe ya fa nekk nañ wutal Sëriñ Tuubaa tool boo xam ne bu liggéey ca jotee mboolem góor ak jigéen, mag ak ndaw, luñ jàppan dañ koy bàyyi ñëw liggéey fa. Bu liggéey ba sottee, jëwriñ joojee ànd ak jëwriñ ya fa nekkal kilifa yi diine yi, ñu jël loola jébbal ko ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mu dugal ko ci liggéey bi, projet yi. Waaye toolu àllarba nag aman yeneen rôle yu am solo yu mu doon joué ci yooyu jamono. Moo di xam ngeen ne communication amutoon, moyen de communication yii am amutoon. Toolu àllarba moo taxawoon minbar boo xam ne tey jëwriñ ji buñ liggéeyee ba àggal mooy taxaw fàttali message su Seyxul Xadiim, ay ndigalam ak ay tereem ak ay soññeem, lépp lu yees luy ndigal lu bàyyi ko ci xalifa bi mu jox leen ko, sensibiliser leen, soññi leen ci projet yi nga xam ne moom lañ simbate jumaa ji jiitu woon ci yooyu jamono. Waaye bu noppee dafa am rôle social bu toolu àllarba doon joué, mooy bépp catastrophe wala xew wow jàmm wala wow ay wu aw ca tund wa, ni ki ko lakkale dëkk bu lakk, dañuy joxe bis ne dëkk sàngam kat dafa jommi, mboolem ku aj nekk ci tund wii tey taalibe nañ fa daje, kuy dem Booy jigéen na nga yóbbaale lépp loo mën a yóbbaale ci ay yére yi jigéen, boo dee góor noona, ndax desewuñu dara ci ay yére. Waaye defaraat kër yi, kuy dem na yóbbaale jumtukaay, sayu bopp, sayu gattax, sayu selan, lépp loo mën a yóbbaale. Ñu yendu fa ba bala ñu faa jóge, kër ga yépp ñu defaraat ko ba mu àgg, ba kenn ku nekk la nga aman am ko, muy solidarité, muy structure bu am solo. Ña nekkan ci taax ya ñoom itam di def bisub àllarba benn bu nekk ñu yor mbuus, topp marché yi, topp kii, dajale ñoom itam seeni àllarba, yónnee ko xalif général, ñu dugal ko ci biir liggéey bi. Ba nag 1900 biñ àggee nag ba ci 1942 wala 43, ca la Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké nag amee ban ab xalaatub wax ci ak way juróom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci kaw. Ah, léegi nag ñi nga xam ne ñooy kàngami yoon wi, di kilifa yoon wi, e ñu jéem a gën a nas seen bopp, taxawal daayira wala structure boo xam ne da leen di boole, ñu mën di daje di concerté wu ci li nga xam ne mooy liggéey yoon wi ak doxiinu yoon wi, di ci sottante ay xalaat. Bi Cheikh Moustapha waxtaanee ak ñum ko seqalan, Cheikh Maodo Fadel, sëñ Mbàkke Bousso, ñoom bañ rafetlu ko, ñu tënk lañ ca war a def, ca lañ taxawal première daayira bi am ci yoonu murit, muy diiwaanul muridina fii xidmati xayril mursalin. Cheikh Mouhamadoul Moustapha jiitu, sëñ Fallu topp ci, sëñ Abdoulaye, sëñ Abdoulahi. Waaye li ci gën a yéeme, li tàmbalee ci kër Maam Mor Jaara ba ci kër sëñ Masamba, seeni xalifa ñoo ànd ak ñoom ci majlisul ahla boobu bi assisté ko. Ñu am première lëj na saqaafiya boo xam ne leen muhaafasa ala turasil saqaafiyil muridi, muy commission boo xam ne pour aar patrimoine culturel bu mouridisme. Kan nekk moo kan moo ñan ñoo nekk ca bopp ba? Sëriñ Mbàkke Bousso, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Mouhamadou Dem ak sëriñ Bay Jaxate, sëriñ Moussa Ka ak yeneeni kilifa yoo xam ne tey ñoo nekk ca biir mbooloo moom ci ay boroomi xam-xam, sëriñ Maxtaar Bintaloo ak sëriñ Mat Jaw Paxa. Ñu amaat beneen commission boo xam ne nag tey da ngay gis ne dañoo xaw a nekk sa en retard. Commission bii Cheikh Mouhamadoul Bachir jiite ci màggal gi, dañoo amoon commission boo xam ne moo doon saytu màggal Touba ci yooyu jamono, Cheikh Mouhamadoul Bachir jiite ko bu Xaadimu Rasuul. Nga xam ne lépp lu aju ci màggal gi ñoo ko yor, surtout ci programme culturel bi. Message bi sëñ Modou Moussa di bind ñoo koy saytu, sëñ Basiiru moo ko daan jottali, gannaaw bi ñu terale ko sëñ Modou Habib moom maam Thierno. Nga xam ne lépp lu aju ci yoon wi ak bilan bi, liggéey bi, dañ ko cay wax. Waaye ñu sàkkaat beneen commission boo xam ne nag sëñ Cheikh Awa Balla moo ko jiite, lépp lu jëm ci médiation sociale ak solidarité. Beneen boo xam ne sëñ Modou Xabaan moo ko jiite, lu jëpp ci hébergement ak restauration ak ñam ko àndal. Ak nag beneen commission boo xam ne lépp lu aju ci travaux yi yoon wi, muy sànke yi, ñoom ñoo ko yore, sëñ Mouhamadou Moustapha Fall, taw maam Cheikh Ibrahima jiite ko, waaye ànd ak doomi cheikh yu mag yépp, muy sëñ Issa Jenn ñoom, ak sëñ Baara Jenn ñoom, ak sëñ Saar, sëñ ñoom ñëpp. Waaw, cheikh su mag sépp, kenn ku ci nekk, maanaa sëñ Modou Massamba Diop, ñoom ñooñu ñëpp ànd ci commission boobu nga xam ne lépp luy sànke ñoo ko yor. Waaye mu am nag amaanatul amma, muy secrétariat général boo xam ne sëriñ Cheikh a nekk ca bopp ba, sëñ Abdou Karim bu sëñ Fallou topp ca, sëñ Mbacke Madina ak sëñ Abdou Aziz Bara, ñu yor lépp lu aju ci maanaam administration xilaafa gi ak seeni relation ak yeneen këri diine yi. Waaye ñu amaat beneen conseil boo xam ne ay conseillers la yoo xam ne ñooy conseiller mbooloo mi, muy sëriñ Omar Mbacke Gelongal, sëriñ Omar Boussa, sëriñ Mat Saxir Mbay, sëriñ Adi Touré ak sëriñ Sadi bu Jóob bu nga ma ngewul. Xoolal bii ouverture, nga xam ne kon ñoom mag ñi, xoolal taxawaay bi ñu amoon. Léegi malheureusement, comme lu bees la lu ñuy doog a tàmbali, ñu ne nañ tàmbali commission yi ndànk-ndànk, bu ñu doxee ba kii di gën di yaatal, di gën di yaatal pour lépp mën a kii. Léegi 2 at la fonctionné, sunu borom dogal li mu dogal et Cheikh Moustapha génn àdduna, Cheikh Mamadou Fadil dellu siwaat nag, maanaam wéyal loola, mais ci façon boo xam ne mooy fa tabarakallahu boo xam ne tey lii am tey lu bari moo ko ci jur. Mooy bi mu ñëwee moom dafa maintenir tooli àllarba yi ci àll bi, mais daayira tooli àllarba ya nekkan Ndakaaru ak i Kawlax ak yooyu nag, moo wax nag njagam daayira bii di daayira Seex si moom, Seex si moom samp woon nañ sax ba noppi.
Xëy na gën leen a lëkkale waatan rek, waaye Seexul Xadim sampan na leen ba seex bu nekk boole na la ak mbooloo. Kon nag ñi nosoogutoon muy dongo yi, nañ focal wax baat boo xam ne loolu laa koy mën a tudde, mooy focaliser, muy gën a jëme itte ci nas dongo yi. Daal di wax ne kon daay li nekkan tooli àllarba yépp ci taax yi nañ ko soppi ay daayira. Daal di jël Alaaji Ma Numbe Mbuub mu nekk représentant ci Dakar, waaye toolu àllarba ma nekkan ca Sandaga ñu tudde ko daayira Touba Sandaga, Alaaji Njëga Gay jiite ko. Toolu àllarba bi nekkan Kolobaan ak Tilène ak yooyu ñu tudde ko Diiwaanul Muridina, Sëriñ Ngom jiite ko. Toolu àllarba bi nekkan diggante usine ñaari tëli ak Grand Dakar ak yooyu ñu tudde ko Touba Guy Senghor, Alaaji Bamba Jëw jiite ko. Toolu àllarba yi nekkan Pikine ak li ko wër moom it ñu tudde ko ab daayira Seexul Xadiim ci Pikine ak banlieue, Nguuda Kebe, Alaaji Sëriñ Fay, góor gi Makumba Yaali, ñoom it yor liggéey ba. Tooli àllarba yi nga xam ne ñoo nekkan Tikin, ñoo nekkan Tëngéej ak Bambilor jëm loolu, Alaaji Seex Gay jiite ko. Ñu am taxawaay bu am solo. Loolu lépp di lool loo xam ne kon mi ngi aman ci jamono Seex Muhammadul Fadil. Bi ñëwee ba fuy tatawuru la daayira yi nga xam ne kon nga gis fiñ koy, mais ñu initié woon loo xam ne tey dafa mel ni dafa jiitu woon jamonoom. Tey bu fi nekkan ba léegi, jëmmi jamono dañoo toog ba yàgg ñu gis ne kat daayira bu sukkandiku ci ay ket rek, ah, bu jamono naqaree soxla dana taxaw te lu ko faj du fi nekk. Kon nag nañ laaj Cheikh Mouhamadul Fadil, comme ñun ay baykat d'origine wañu, àllu Bambilor bu yaatu bii, mu laaj Senghor ñu jox ñu fi ay tool, ñu am fi tool boo xam ne toolub Serigne Touba lay doon, boo xam ne samedi ak dimanche ju nekk ca la ñuy liggéey, lu ca génne ñu yóbbu leen la ci sëriñ bi, ci xilaafa gi, li ci des ñu teg ko fi di ko subventionné daayira yi. Mu nekkan tool bu aman solo boo xam ne cey bu fi nekkan ba tey. Tey am na ku ma wax barki démb, ku ma ci doon waxtaanal, mu ne ma tey day lañ fa aman ci ay hectares, 20 milliards mënu la ko may. Naari bayru yi ndeysaan ñoo ko yor, def ci ay tool yoo xam ne lu nekk lañ cay bay. Te xoolal ba ñuy xalaat loola ci yooyu jamono. Malheureusement léegi bi ñëwee nag ba ci xilaafa Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Cheikh Abdoul Ahad, daayira jëlaat nag baneen jéego. Xam ngeen ne ci xilaafa Cheikh Abdoul Ahad ci la activité daayira dugg nag ci milieu intellectuel yi, tàmbalee ci daara yi tubaab yi, muy école yi ba ci université. Daayira étudiant murid tàmbalee am. Daayira boobu seenu liggéey ca biir université, wallah, moo sumbiloo ña daan sol ay dongri di déglu musique, di fanaane ak jàng yi ca samedi ak dimanche di fecci. Daayira yooyu ñoo liggéey liggéey bu leen génn ca loola, ñu soppi daayira xasaay da boîte de nuit yañ daan fecce, soppi ko ay daayira xasaay yu ñuy fanaane di sikkar ak jàng xasaay, summi dongri yañ daan sol di sol ay baylaat. Taxawal taxawaay bu am solo boo xam ne nag bu yéeme la, di taxawal ay semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba at mu jot. At muñ ko defee mbooloo mu dul jeex dugg ci biir yoon wi. Yëmalewuñu koon biir Dakar, waaye ci région yépp, région buñ ko defee mbooloo fàq ñëw dugg ci biir yoon wi, te buñ ca duggee nekkin wu rafet lañ cay nekk, ndax xam-xam moo leen ca dugal. Muy liggéey bu rëy boo xam ne daayira yooyu amal nañ ko ci jamono bi nga xam ne mooy jamono Cheikh Abdoul Ahad. Et muy ci jamono boobu itam ci la daayira yi màgge ba dugg Afrique, jàll France. Étudiants yooyu yi nga xam ne dañoo àggale seenum njàng France, ba ñu demee ba tugal, surtout ci njiitu Sëriñ Abdoulaye Dieye ak stagiaires yi, ñoo daal di taxawal lu ñu tudde ASM, mooy Association des étudiants stagiaires mourides en Europe. Commencé di vulgariser yoonu murid, di def ay conférence ci place publique yi. Semaine bu ne mbooloo bàyyi ko ci bitti dugg ci biir yoonu murid, te ña leen fa jiitu woon ci cadre bu ferme lañ doon dund, amuñu contact ak ñoom pour moyen de communication. Ba ca lañ initié ci ndigalu Sëriñ Abdou Lahad première semaine culturelle bu Cheikh Ahmadou Bamba ca UNESCO, ci ndigalu Sëriñ Abdou Lahad. Bëkk démb la ma si Abdou Samad son yi bu naaw kaset yooyee, waxtaan wooyee yoonu murid mësa ci cee waxtaan, waxtaan wu ni mel xaw ma fu ci koy ameeti. Waxtaan wooyee gis nga ba mu jàllee, Ca la ñaari ponkal dugg ci biir yoonu murit daanu, yoo xam ne tey liñ liggéeyal yoonu murit bari ànd ñu juddoo ci Bàmba ji te liggéeyoo ko. Kenn ka Sëriñ Seexuna mi xam na ko, muy Dijje Amanu, tubaab bu xong coy, dugg ci yoonu Serigne Touba, laxasaayu ne liggéeyal Serigne Touba rek lay def ba ilaa yawmi diini. Téere bi mu bind ci la pensée religieuse de Cheikh Ahmadou Bamba, kenn bindagul ci tubaab téere bu mel noonu. Imaam la ci jàkkay bañoo la jëm nekk, at mu jot daanaka mu génnee ab téere di liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam. Maneen ponkal mi mu Ahmad kii Pepe, nekkan professeur ci université américaine, moom it ba mu duggee dafa laxasaayu ne day moom bët bu set dafa jaayante woon ne du xëy ba jant sa amut ab taalibe bu mu dugal ci biir yoon wi. Ba buur la daan dafa def conférence ba mujj Cheikh Ablaye Dieye ne ko yow ak ñi nga dugal ci biir yoon wi ber leen seen daara yi bopp, ndax stratégie la woon, ndax bu ngeen jaxasoo ak noonu nu di leen naanloo suñ café yii, di leen sorloo suñ mbubb yi, da ngeen di jàpp ne agression culturelle la. Kon nag da ngeen di nañ fexe ba jàngal leen Bamba ji ba ngeen xam ne Bamba ji lii la, ay principe la, jàngal leen islam, waaye ngeen xam ne sunuy café jar nag sunu culture la, sunuy xaftaan sunu culture la, sunuy cerey baase sunu culture la, sunu ceebu jën sunu culture la. Am ngeen culture bu wuutewut ak islam, ngeen téye ko te dund seen ak Bamba. Mu daal di créer lu ñuy tudde AEDM, boo xam ne ñoom it la mu tuubal ci ay nit kenn xamul nu mu toll, ba nekkan muy gën a nekk sa xalif général des mourides à La Réunion, copier sax la daara Sëñ Tuubaa ji nekkan Buqatul Mubarak ci formation professionnelle, di récupérer mbooloo mu dul jeex ci xale yiñ sànni ñuy dorogewu ak yooyu. Ba centre ba man bi may def sama thèse booba, maanaam 300 ndaw ña nga fa, 30 jàngalekat yi ci jàngale formation professionnelle ak jàng ci île de la Réunion. Muy liggéey bu am solo boo xam ne bu ñu doon def ci yooyu jamono. Ñu dem ba yaatal loola, boole moodu moodu yi nga xam ne ñoo yor financement yi ak ñi nga xam ne ñoo yor kii, tudde ko MIM, muy mouvement islamique mouride d'Europe. Loolu lépp kon nekkan ay activités yoo xam ne ci daayira ca tawraay daayira yi ñu leen di wax ci jamonoy Sëriñ Abdul Ahad. Ñu ñëw ba ci jamonoy Sëriñ Saaliwu, daayira yi ñëwaat yoraat beneen taxawaay bu bokkut ak bee, parce que ci la ñaari daayira sos yoo xam ne dañoo andi sensé système bi ñu doon def, boo xam ne moo jege ak ci bi ñu war a mujje, te mooy Touba ca kanam. Ndax xam ngeen ne daayira yi ba ci jamonoy Sëriñ Saaliwu, bu ñu dajalee amuñu autonomie ci seen bopp ci wàllu maanaam la ñuy dajale ak fa ñu koy dugal. Bu ñu dajalee li ñuy dajalee, dañ koy jébbal ki fi nekkal Xaadimu Rasuul, mu dugal ko ci biir projet yi. Ci jamonoy Cheikh Saalihu nag la ay intellectuels yoo xam ne ancien étudiant daayira murid lañ, muy Madické Niang ñoom ànd ak Sëriñ Abdou Fatah ñoom, ñu ne nañ créer daayira boo xam ne moom lan doon def lépp ci daayira beekat dañ koy def, waaye dañuy am autonomie nag, jël Matlabul Fawzayni teg ko ci sunu kanam. La sëriñ bi ñaanal lépp ci luy defar penc mi ci ay infrastructure, moo xam ay jàngukaay la, ay fajukaay ak yooyu yëpp, ak éclairage public, ñu teg ko suñu kanam. At bu jot ñu seet la am priorité, ñu dajale pour réaliser ko. Sëñ Saaliwu ne leen tudde leen ko Tawfiiqul Haadi. Nga xam ne seen projet bi ñu njëkk am mooy wàllu santé. Hôpital bii di Ndaamaatu moom lañ njëkk a defaraat ba mu rafetaat, ñu yokk capacité ba yokk fa nangami kii ci ay lal. At mu jot ñu indi ñaari ambulance wala ñett ak ay garab pour di ko subventionné. Ba ca topp di Matlabul Fawzayni, initiative immigré yi, gis ngeen moom it hôpital bii ñu taxawal, nga xam ne daayira wala mbooloo moo xam ne ay privé la ñu taxawal lu toll noonu ci turu islam, c'était la première fois mu am. Waaye ci biir xilaafa sëñ Saliou itam, ci la yeneen daayira juddoo nag, yoo xam ne ñoom it dañoo jël rek def révolution bu mat sëkk, muy ñi jàngi yoon ba ñëw. Alxuraan dafa ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum isaa raja'u ilayhim la'allahum yaxzaruuna. Sëñ Seexu naa ñoom ne comme kat ñun dem nañ ba ñëw, kon nag ñun itam nanu taxawal sunub daayira ci xitma pour nag bay sunu waar ci loolu. Muxaddamatul Xidma ak yeneen daayira yépp yoo xam ne ci jamono Sëñ Saliou, Safinatul Amaan ci wàllu sécurité, muy daayira boo xam ne lépp maanaa dañoo jël Matlabul Fawzayni bi nga xam ne maanaa ñaari fawsu yépp, luy defar penc mi ak luy defar pencum ëllëg mi, moom la ci sëriñ bi dëxëñ. Kenn ku nekk am loo ca féetewoo.
Safinatul Amaan féetewoo lu jëm ci sécurité ak ormay dëkk bi, moom Muxaddamatul Xidma ak jumaa ji. Waaye Rawdu Rayaahiin ak bii nuy waxtaane te juddu moom it ci gannaaw bi, muy académie ak Wafa bu Daarul Muxti, yooyu yëpp ci période boobu lañ jugg pour aar patrimoine bi nga xam ne mooy patrimoine yoon wi ci boppam. Waaye mu amaat ci période boobu ay daayira yoo xam ne daayira yi sët yi, kër genn gu ne sët ya ak sët sëtaat ya sox nañ ab daayira pour ne suñ taxawee ak suñu itte mooy fexe ba boole suñu bopp mu nekk benn, mën a xamante ci suñu biir, waaye mën a sàmm ndonol suñu kër. At mu jot bu ñuy waajal bis bi ñu defal seen maam, ñu wutal jataayu xam-xam, woo seeni bokk yiñ bokkal yeneen këri diine yi, yeneen sët yi, ñu dajaloo fa, mu nekkan lu am solo loo xam ne moom itam yaatal na lu bari ba am jéego bu yees boo xam ne sax dolli nañ ko ci jamono yu mujj yi, muy commission culturelle ya ca nekk, ña ngay jéem a bind seen histoire kër ak patrimoine culturel bañ am, muy lu am solo. Ba nag ci jamono naka noona tàmbale ci sëñ Mouhamadul Amin ba ci sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, moom it am daayira yooyu continuer di anawee ci. Gis nga daayira Afrique du Sud bi nga xam ne mooy fondation bi, ñoo njëkk xalaat ñoom it ci jamono yooyu éclairage public bii. Gis nga rocard bi nekk ci penk bi, poto lampe ya fa njëkk a def yépp ànd ak solaire, ñoo ko njëkk a initié, muy lépp di tabal ci loolu. Ba nag ci jamono Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii, yàlla na fi yàgg lool, ci la ñu am nag gan gu mag nag gu fekk si kii, muy daayira Touba ca kanam, muy daayira boo xam ne mën nañoo wax ne mboolem daayira yi nga xam ne moom la ñu lim yépp, kenn ku ci nekk dafa am sa particularité, muy foo xam ne benn volet boo xam ne ca nga gën a focaliser. Mais daayira Touba ca kanam nag dafa nekk daayira boo xam ne dafa am tawfiix yi nag mboolem volet yi nga xam ne yépp moo aju ci Matlabul Fawzayni, di maye saadatu daarayni, di maye di taxqiiq wabtaxi fi ma ataaka Allah, wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min dunya, waaye di taxqiiq waxi Sëriñ Tuubaa ju yaatu ja, wa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxta bil ujuri. Xamal ne ñaari tànk nga war a doxee yow taalibe bi, muy liy defar sa pénc ak lu koy yéwénal ba li nga mënta ñàkk pour sa diine ak sa àdduna nga am ko, waaye faggu nag luy defar sa péncum ëllëg. Loolu la nu sëriñ bi sant. Daayira boobu ñëw nag inscrire wala yooyu yépp ci seen bopp, waaye ñu am tawfiixi nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu seet benn bànqaas, ponk bu am solo boo xam ne moom la ñuy islam njëkk a indil ci luy régler suñuy problème yu pénc ak suñuy problème sociaux, suñu problème économique ak suñu problème diine, muy asaka. Waaye mu nekk loo xam ne malheureusement moo nekk troisième pilier de l'islam, waaye solo soosu mu am lépp tax na li ëpp ci jullit yi réere ko. Ba ci ngay gis fii ci Sénégal milliardaire wala ku koo xam ne nangami million la dënk, la dëxëñ ci ay bankam, at mu jot lu baree bari ci alal lay jël di ko dépenser ci turu l'islam, te taxut kat ba léegi muy génne asaka. Loo xam ne genn wàll ga rek sax boo ko xaajee ñetti xaaj sax bu génne woon asaka du ko mat, waaye réere asaka tax na du génne asaka. Gis koo xam ne aj Makka mi nekk ponk boo xam ne mooy cinquième pilier de l'islam, ay millions yu bari di ko def, nga gis koo xam ne dem na Makka, at mu jot mu yóbbu mbooloo mu dul jeex Makka, at mu jot mu dem umra ji, te ba léegi du génne asaka. Ak lañ dige ci asaka, ak asaka ni mën a saafaraa lu baree bari. Léegi nag comme Seyxal Xadim bi mu ñëwee, diinul islam, diinul siwaa islaami i laa yuhmadu indal ilahi wa bi i nujaddidu la wax. Dafa jaayante ak boromam ci yeesalaat diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yeesal gi du sos loo xam ne lu fi amutoon, déedéet, delloo si woon, delloo si waat lu fi aman ba noppi, waaye nit ñi sàggane ko ba mel ni amatu fi, te asaka bokk ca. Loolu lépp pour fonkloo nit ñi lu ñu war a fonk te sàggane woon ko. Kon loolu moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci liggéey bii nga xam ne moom la Touba ca kanam ak daayira yi di def, mu ne waay waay nañ jiital nag jumtukaay bi nga xam ne moom la ñu islaam njëkk na jox, fonk ko, jox ko ak xam. Buñ ko defee rek Mu jiitu ci biir liggéey bi, dana mën a sottal lu bari. Nañ fàttaliku ne ci jamonoy Omar ibn Abdul Aziz, dem nañoo dem ba umma islamiye dem ba buñ génnee asaka duñ gis kuñ ko jox. Nettali naa leen keroog ci waxtaan yu ma doon def fee ci chambre de commerce, jëmm joo xam ne moo jàkkaarloo ak man, ne ma: man day jaar naa ci yoon wi nga ma tegan ci asaka, ba fii may wax ak yow, kenn ku ma bokk aju ci man ci wetuk ndey wala ci wetuk baay ku mën a lekk asaka amul, ndax kenn ku nekk jaar naa ci asaka, dimbale la ba nga mën a dem ak sa bopp bay dimbalee. Pourtant bu ñëpp defan noona, loolu mooy am, dañuy dem ba ku mën a lekk asaka duutu amati. Léegi nag sëriñ bi andi loolu muy kuréel goo xam ne itam da ko sos, muy këru asaka yi, mu lëkkaloo ak Touba ca Kanam, complémentarité di am ci seen biir, kuréel gi am autonomie, ay boromi xam-xam yu mel ne Sëñ Seexuna ñoom ñuy jiite ko. Seen mission di lan? Sensibiliser nit ñi ak xamal leen asaka ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam ak cër bi ñu ko mën a jox. Bu ñaareel ba mooy lan? Xamal ñi islaam warlul ci ñoom ñu war a génne asaka, muy alal yi ñu war a génne asaka ak alal ju nekk lim ban ngay am asaka dog caa war, muy ñi war a génne asaka ak lañ war a génne num toll. Mission bu ñaareel ba mooy buñ ko génnee ba noppi, fuñ koy dugal ba mu mën a àgg ci fi tax asaka jug, këru asaka yi. Loolu mooy li nga xam ne tey moom la ko sëriñ bi sant mu def ko pour jàppale nit ñi ba ñu delloosiwaat ponk boobu, mu lëkkaloo ak li nga xam ne mooy Touba ca Kanam, waaye muy loo xam ne it daayira yépp nag dañ cee war a inscrire. Mu am nag boo xam ne moom itam, fa tabaarakallaahu, moom it danañu bëgg lool, ndax moom it fu ñu ma saa wax asaka mooy gunge asaka, di régler ay problème, muy waqfu ci boppam. Te moom it ni nit ñi réeree asaka, moom lañu réeree waqfu. Jamono yee rek am na ku ma nettali, gisuma ko nag, waaye par intermédiaire la, koo xam ne tey Yàlla daf koo jox alal joo xam ne ca nam ko waxee, jàpp naa ne moom ëpp na milliard la mu denc, ay milliards la, ma nga cay def lu baax. Waaye jamono yii dafa tiit. Tiitaange ja mooy lan? Dafa tiit ci kaw bu génnee àdduna bàyyi fi alalam jii, ñim fi bàyyi ci ay doom, fan lañ ko nar a dugal? Maanaam man nañ koo pasar pasaree. Ma ne ko islam wutalal na ko solution, mooy na ca sàkk ca biir kër ya kër yoo xam ne da koy def waqfu lillaahi, ne lépp lu ca génne ci location, ay appartement la, ay magasin la, nañ koy luye. Mu ne def naa ko waqfu lillaahi, lu cay génne lu ne nañ ma ko dugalal ci buntu yi ma ko daan, yi ma baaxoo daan dugal lee, seet fa mu ko bëgg a dugal, ca daaray Alxuraan ya, ca jàkka ya, ca jirim ak way néew ji doole yañ war a dimbal. Ma nag su ko defee tey da bu génnee àdduna yi dana mel ni génnut àdduna, ndax kontuk ëllëgam bis bu nekk am lu ca dugg di ko fekk fa mu nekkan, muy waqfu, muy loo xam ne moom itam moom ak asaka ñoo bokk wàccuwaay, lii day farata, lii nekk coobare. Kon ci biir loolu, bon wàccee si ci biir taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy wax te moom la ñuy mujje, incha Allahu du yàgg. Te mooy kon wax nañ kon tatawuru daayira fam tàmbale ci Seexul Xadiim ak xalifa bu ñëw bu ne, maanaa innovation ak évolution bi ci am ci ijtihaad bi sëñ bi waxan. Léegi nag kon ñuy daayira yii ma wax, benn bu ci nekk lan la ñuy sàkku ci moom. Ma tàmbale ci Touba ca Kanam. Touba ca Kanam, waqfu moom mu ñu wax tey, xam naa ay fondation yoo xam ne ak i ONG yoo xam ne li ñuy am ci ay waaridaat, ci ay cotisation sax lu néew la.
Ndimbal yi ñu am di jóge bitim réew it, léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg du ñëw, waaye waqfu moo tax seeni projet taxawut, parce que ay immeuble la ñu am, ay appartement nekk ca, ay bureau nekk ca, ñu di ko louer, muy subventionné projet yi ñu am. Ba crise bii ji nga bi mu jàllee, muy pandémie bi nga xam ne tax na ba tey lu bari lu leen jóge bitim réew ñëw, taxut seeni projet taxaw, parce que waqfu ya la cay génne waxtu wu nekk ma ngay financer projet yooyu. Kon nag lu mel ni Touba ca Kanam it ci biir liggéey boobu ay awqaaf, ndax ay projet moom bu tegee ci ay cotisation rek ak i contribution, bu jamono naqaree rek, mën naa taxaw wala mu yeex. Kon li may sàkku ci Touba ci Kanam ak daayira yeneen yu bari yooyu, mbirum waqfu ñu di ko dugal ci seen biirub liggéey, waqf boo xam ne day produire, muy ay immeuble yoo xam ne day génne xaalis, ñu jënd ko, mu nekkal fi Yàlla, nekkal fi yoon wi, waaye waxtu wu nekk la muy génne mën a kii. Ci loolu ci lay duggee ci xissa boo xam ne bi ma demee Turquie ci ay at lu toll, yaakaar naa ci 6 at war na koo mat. Waa Fethullah Gülen yi ñoo ma invité. Ñoom nag ba ma demee dama ne ma de Fethullah Gülen mii, bu dututoon Fethullah Gülen, damay jàpp ne ci góor Yàlla ya ànd ak Serigne Touba la mu tarbiyee ko ba noppi yàpp ko mu gàddaay ñëw foofee, ndax mënumaa xàmmee lañ doon dund ak li Bamba ji du dund, parce que xitma lañ jël def ci seen lépp. Waaye ñu wax ma nag lu xoromoo ci enquête yi, ñu ne ma sunu xitma seen bés magee na ko 100 at. Waaye xam nga lu nu wuteel ak yéen a ci gëstu bi ñu gëstu, mu naa mun a yéen seen xitma, nun seen xitma bu nu dajalee lim bu takku ci ay contribution ak i musa amaat, dañ koy dugal ci luy sekki. Dafay am une partie boo xam ne dañ koy dugal ci luy sekki. Dañuy seet gox boo xam ne tey boo fa defee ab fabrique, mel ni tey Touba nga ñëw ne usine saabu. Touba mooy première ville boo xam ne li muy consommé ci saabu ne Dakar sa consommé wuñu ko. Ñu neen bu ñu fi defoon usine saabu, dana mën a employé lu war a man 300 ci doomi Touba yi, ba noppi la cay génne nag ci bénéfice at mu jot di dugg ci projet yi, te xaalis ba moom des fa, te ñooñu ñu employé di mën a joxe addiya di Musa ama. Ñu ne ñun noonu la ñuy def. Ñu ne nu yéen nag mën ngeen am capacité dajale 1 milliard, waaye da ngeen koy daal di dugal directement ca projet ba mu jeex takk, ngeen dem wutiwaat la leen. Loolu nag boo ko dee def, bu jamono naqaree sa projet mën naa taxaw. Ñun dañ koy dugal ci loo xam ne day istismar, capital ba des ba, mais bénéfice ba di man di financer ay projet ak i aw xaaf. Kon lu mel noonu maa ngi xëy na teel na, waaye am na projet boo xam ne bu sëñ abi bu yor, waxtaanan na ci man, mi ngi koy togg. Boobu rek bu sotti woon, sëriñ Cheikhouna dana mën a sotti lu bari, mooy saxaaru Touba Dakaaru gii nga xam ne li ci yoonu murit contribuer kenn mës a gis lu toll noonu. Waaw, li ci yoonu murit contribuer, parce que diggante Touba ak Njaareem murit yi ñoo ko contribuer. Léegi tey si Abibu daroon xalaat tey buñ lëkkaloo woon ak état tey ba rétabliraat loolu, defaraat diggante Touba ak Njaareem ba raay bi aw yoon, bët bu set am ña ak saxaar bu départ fii ci Touba dem Ndakaaru, am saxaar bu départ Ndakaaru ñëw Touba, bu ngoonee am saxaar gu gonte fii dem Ndakaaru, am gu gonte Ndakaaru ñëw fii. État financé la moitié ci projet ba, 50% yi ci des ñu bàyyi ko communauté mouride, Touba ca Kanam jël ko. Bu mënee jënd action yépp, bu mënee jënd même yépp fële am, bu ko mënta jënd mu seet lam ca mën a jënd, donte 30 action la ci jënd wala 20 action la ci des, mu jox ko investisseurs yi yoonu murid bi nga xam ne lu ñu ne siiwee ñoom am projet bu rentable bu mel noonu, surtout boo xam ne amut ay risque, parce que loolu moom bu xasan taxaw amut benn risque. Ngoon gu jot gu nekk bu terrain bi baaxoo ba ñëw, maanaam kenn ku nekk da nga mën a xam la nga am, ndax ku dugg ci biir saxaar gi foog nga paas. Loolu rek tey benn mbir la moo xam ne tey ci aw yoon la woo xam ne togg gi bu ñoree fa tabaarakallaahu. En tout cas daal loolu ak waqfu mooy yaar yi nga xam ne gis naa ne man moom lay séentu ci ñi nga xam ne tey mooy ci innovation, ñu bañ a sukkandiku rek ci ay ket ak ci ay musa amata, fexe ba am loo xam ne kat bu ket yi taxawee wala jamono naqari it benn projet du taxaw. Te loola ca Mbabiloor ja lañ ko tàmbale woon. Beneen bi ci des Mooy li nga xam ne dañ koy sàkku nag ci daayira yi nekk bitim réew. Danaa ñëw ci sunu daayira yi ak ci daayira jigéen yi ci lu gaaw. Xam nañ ne défi bi nga xam ne moo gën a garaaw ci daayira yi nekk bitim réew, Sëriñ Cheikhouna am na ci lu mu xam. Mooy immigré yi ñu ci baree bari regroupement familial lañ def, yóbbaale seeni soxna, seeni doom juddoo fa. Am ci ñoo xam ne seeni doom du jiitu ñuy ma sër bëgg gaaw am ay kayit, dañ leen a yóbbu foofa. Tey nag am na ca ñoo xam ne wallahi al asim tubaab ya def nañ ci seeni gone loo xam ne gone ya rëcc nañ, mënatuñ leen a daboon, nangu nañu leen. Loolu nag muy défi bu garaaw, parce que tubaab yi ñoo leen jàngal, ñoo leen yar, ak murit ak yooyu yëpp leneen lañ leen koy firile. Mu jaadu nag ci daayira yooyu tey ñu taxaw daayira benn bu ne am daara joo xam ne doomi soxna yooyu ñoo fay nekk di jàngal gaaw a jëkkante ak tubaab yi ndaw ñi, di leen jàngal, di leen yar yarub taalibe, waaye fexe it ba di leen jàngal culture ak civilisation murid. Li murid yi def ci aadaabul murid ñu di leen ko interpréter avant murid yi di leen ko, avant tubaab yi di leen ko interpréter. Sukk fi sëb sëriñ, jox ko ñaari loxo, yëkkati addiye jox ko. Gone tubaab gi moom gi juddoo ci biir tubaab, boo ko leeralul lu muy do, leneen la koy jàppe, exploitation la koy jàppe. Surtout que yéen a gis fan yii li ñuy bind ci réseaux sociaux yi, wane ne immigré yi, immigration mouride wala diaspora boobu genre esclavage déguisé la, muy njaam gu mbubboo sol mbubbum diine la. Léegi nag loolu bu duggee ci loxoy xale yi te interprété luñ ko, musiba lay am. Kon nag fokk ñu am ay centre ak ay daara yoo xam ne dañuy jëf seen itte ci lu mel noonu, muy jiitu ci xale yi, di leen jàngal ba ñu xam seen diine, di def ay film. Téere bu mel ni téere bu Serigne Cheikh bii mu wax, ñu di ko fa jàngale. Téere bu mel ni bu mbokkam Serigne Cheikh Fatma def ci bande dessinée yi nga xam ne to kii ak tontu la nekk, loo xam ne tey système tubaab la bu ñuy jàngalee, waaye ñu muridisé ko ba nga xam ne tey tabaar fa kàlla lépp danañ ko ca mën a xam ci seen culture, ñu di ko fa jàngalee. Loolu mooy jéego bi nga xam ne ci biir daayira loolu amal nañ ci ay jéego. Sëñ Cheikh naa mi wóor na ko bi may wax bi Bamba ji doon Bamba ji dëgg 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 ci Europe, am na fu ñuy wax Andrés, muy daara sëñ Ablaye Dieye. Boo fa demaat la nga fay fekk ci ay xale danañ ëpp 30 yoo xam ne ñu jàng alxuraan ak jàng xam-xam. Nun ñii ca daara Kilis yi nga xam ne maa ko doon animé, maag sëñ Seexuna mii, la fa daan ñëw ci ay gone, sëñ Patilo di leen jàngal. Am na ci ñoo xam ne fi ne ay entreprise lañ yor tey, participer nañ ci jàkka yi ndaam ji. Am nañ daara juñ taxawal fa mu ne ca Kër Magay Ndaw, boo xam ne gone yooyu ñu yoroon foofee tey ñu juddoo fa, yaroo fa, pourtant tey ñoo màgg ba nekk ci loole di contribuer ci li ñuy def fii. Xam nga ñooñu kon nanguwuñu leen. Xaadim Caam ñoom amoon lu mel noona. Sëñ Moustapha Dieng nii ak sëñ Abdourahmane Lo ak Dame Gakku ca Singooñe, gone yañ formé woon fa tabaarakallaahu ba njëkkan ci ñoom, tubaab mënul ci ñoom dara. Loolu yi nag il faut ñu dundal loolu di ko wéyal, mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci daara yooyu nekk. Waaye nag semaine culturelle yooyu ñu doon def itam, parce que tey li ngeen gis ci réseaux sociaux ak interprétation bi ñuy jox yoonu murid, ñu soxla woo ay semaine culturelle ci Amadou Bamba di ko taxawal foofee ci Europe ak ci États-Unis, di fa woo ay borom yi xam-xam yoo xam ne ñooy leeral nit ñi li nga xam ne moom lañ war a xam ci wàllu googu. Ma wàcc si nag ñëw kon nag dellusiwaat fii ci Sénégal. Suñ seexu naa ñun li nga xam ne moom laa gis ne moom nun moom lañ war a def nag, te ci rawdu laa koy jaare. Bu ma waxee rawdu, académie Minan dugg na ci biir, Wafa dugg na ci biir, daayira yi nga xam ne ñooy liggéey ci cadre xam-xam yépp dugg na ci biir. Waaye am na ñaari jéego nag yu ma bëgg ñu seqi ko, yooyu pénc mi mu ngi ciy séentu. Jéego bu njëkk bi mooy ban? Xam ngeen ne li sëriñ bi bind fa tabaarakallaahu tabaarakallah bari na lool. Am nañ ci taxawaay bu mat sëkk ca waxtaani diine yam doon def, nekk ay maj moo ñu tartiib ko, tawsiix ko, at mu jot ñu génne ay téere mool ko. Waaye ñu xam nag ne sëriñ Cheikhouna, patrimoine yoonu murit, boo ci génnee li ci sëriñ bi bind, laneen la ca ëpp lépp ci wolof lañ ko bind. Sëriñ Moussa Ka, sëriñ Mbay Jaxate, sëriñ Mor Kayre, domaine bu nekk bind nañ ci, waaye nit ñu amuñu ci accès.
Ma gis ne jot na nag suñ commission yooyu, loolu culture murid boobu ñu jël ko lëkkaloo ak njabootu kër yooyee, def ko ni def maj mooy seet de Sëñ Bay Jaxate taalif la ci aju ci taw it lépp ñu ber ko, la ci aju ci lislaam ñu ber ko, la ci aju ci melokaan wi ab taalibe war a mel ñu ber ko, melokaan la ci aju di ab sëriñ war a mel ñu ber ko, li ci aju ci rapport diggante taalibe ak moromam lépp ca njàngale ma ñu ber ko, mu nekk ay chapitre, ay buntu. Waaye buñ noppee ñu xam ne jàngkat tubaab yi kenn mënuñoo liir mbindum wolof moomu, ñu transcrire ko ci latin, waaye luñ ko mën a traduire it ci yeneen langue yi, ndax mbindum olof ma nu ñu jàng arab sax xaw nañoo am jafe-jafe am ca accès, luñ ko mën a traduire ci loolu ñu def ko. Loola gis naa ne warugar la. Waaye beneen bi nga xam ne nag moom itam nag lu ma gis ne lu ñu war a def la nag, mooy principe bu décentralisation bi nga xam ne Xaadim Rasul moo ko jàngale, ci bañ a focaliser lépp rek, centraliser ci benn barab, ñu décentraliser noonu itam nag. Xam ne jamono yañ daan taxawal ay semaine culturelle ca Casamance ak ca Tambacounda, xam naa tey ay ponkal yoo xam ne sax am na ci ñoo xam ne sax nekkan nañ ay ministre ba léegi taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, loolu lu ñuy def ñoo ci jiitu. Te ca loolee semaine culturelle bu ñu fa defan ca lañ dugge ci biir yoonu murit, dugg ci école di jàng ba nekk ay kilifa tey. Ndax xam ngeen ne barab yu reculé yooyu immigration murit dafa àggutoon, seex si bariwuñu fa woon, ba loolu Bàmba ji taxu ñu ko fa woon a xam. Semaine culturelle yooyu ñu fa doon def nag moo doon tax intellectuel ya fa nekk ak élèves ya xam yoon wi, te Bàmba xam bëgg jooju sëñ Seex Fatma yox sëñ Bàmba ku ko xam bëgg ko. Kon nag gis naa ne waa Rawdu Rayaahiin, nun waa Rawdu war nañoo maanaa bañ a yamal rek suñuy activité rek ci Tuubaa gi ak ci faaliyaatu màggal képp, waaye nag di organiser ay semaine culturelle, donte 3 at yu nekk lañ koy def it, yoo xam ne tey dañuy dem Casamance, dem Sédhiou, dégg nga, dem Bignona, dégg nga, dem Bakel, roq yooyu yépp ñu dem fa utiliser langue nationale ya fa nekk, maanaam wane fa sëriñ bi ci boppam akum njàngaleem, waaye contextualiser ko nag ba nga xam ne day tolloo ak jamono. Loolu gis naa ne liggéey la boo xam ne ñun waa daayira yépp war nañ koo def. Beneen bi ci des boo xam ne daayira yépp nag laa jàpp ne sart la ci war a doon. Cheikh Ahmadul Khadim sa maam dafa bind xattu seyril xat say xattu seyril muridi yi, xattu seyril muridi yi. Waay waay, nañ fexe ba mu nekk sart ci daayira yi. Daayira benn bu nekk mu nekk ci sart. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadi i min at-tawhidi wa baadahu taxsilu ma yusaxihu bi i furodal ayni fi ma sarao ka tuhri wa siyaami wa salaati wa aji baytillahi wa zakati wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquudu o bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarki aada. Sëriñ bee bind lii, nañ ko def sart. Daayira benn bu ci nekk maanaam fexe ba xam lii ñu tëralal la programme. Lii mu wax ci ñeenti bayit yi, boo amee manuel boo xam ne képp tasawuda sixaar, tasawuda shubaan, jawharu nafis, nahju xadaayil aji, Munawwiru Sudur, juróomi téere yi képp boo ko jàngee matal lii, doo nekkati jaayil, doo tañaxu. Lii dama jàpp ne jaadu na, parce que réer gi ak sànkute gi metti na, te sëriñ bi moo rëdd fi taalibe war a tàmbalee ak fa mu war a yem. Ñu bàyyi tañaxu gi, bàyyi làmbutu gi te jaar ci xattu sëyri bi sëriñ bi taal. Loolu ñu inscrire ko ci daayira yépp. Ba ca des moo di ci daayira yi nga xam ne daayira xasaayit lañu. Xasaayit dafa nekk yor wàccuwaay bu rëy ci patrimoine yoonu murid, waaye nag Sëriñ Tuubaa daf ko réglementé woon. Ni mu réglementé woon alxuraan, tànn ñuy jàng alxuraan ak nuñ koy jànge, noonu la teg wute woon ñuy jàng xasaayit ak nuñ koy jànge. Doon toll loo xam ne ku mu neex rek fu mbooloo daje rek nga jël sa xasiida gu la neex di jàng, yëkkati di jàng. Déedéet, dañoo tànnal ñiy jàng ak nuñ koy jànge. Léegi nag comme jàngkat yi xasiida yi ak daayira yi seen saadatu daare ni ci lañ koy wut, seen teraange àdduna ak seen teraange àllaaxira. Waaye nañ def yitte nag ci di ko jàng-jàngin wu aw yoon. Ma gis ne jaadu na daayira yooyu taxawal lu ñuy tudde ulumul xasaayid.
Yoo xam ne dañ cay tàggat ndaw ñi ci xilmul xawaafi wal arud, ba xasida gune ñu xam baxru bi ko sëñ bi tëgg, jàngal leen naxwu ak sarf ba nga xam ne xasida guñ maasut tax dañ ko mën a liir, waaye jàngal leen contenu xasida gi bañ xam li ñuy jàng lan la tekki, xàmmee xasida yi nga xam ne xasida ruuxaaniya la yoo xam ne day yéegal nit ki ci wàllu Yàlla, ak yi nga xam ne dañ ciy bàkk Yàlla, ak yi ñu ciy bàkk Rasulullah, ak li nga xam ne yëfi sëñ bi la diggam ak boroomam, yoonu kenn newu ca, ak li nga xam ne am njàngale la moo xam ne dañoo war a xam la ca nekk ci ndigal def ko, ak la ca nekk ci ay tere bàyyi ko. Lii damaa jàpp ne jaadu na ñu def ko ba kenn ku nekk xam-xam loolu ci boppam. Ndax tey nii ñu def tey ci innovation bi ci Alquranul Karim, gis nga ko tey ay at yu néew rek, tabarfakàlla, bari nañ ay kaang lool yu mokkal Alxuraan bind, waaye koo ci génne fii yóbbu ko Égypte wala Arabie Saoudite, bu jàngee doo xam ndax ay pël lay làkk wala ay saraxuli wala ay laaj ñu naa lu muy làkk. Mais xoolal léegi innovation bi ñu def ci njàngum Alxuraan ni ci daara yi, ba noppi téye nañ lañ nekkan ba am ay prix, ay millions di ci génn, ñuy def ay concours ci bind di ko, nañ ko def ay concours ci xasaay yi, ay prix yoo xam ne ku gën a mokkal xasiida di ko jàng-njàngin wu rafet, maxaarijul xuruuf ba naxu ba lépp, ñu fexe ba loolu mu nekk promotion. Ndax nag Serigne Cheikh, ab jàngkatu xasiida boo xam ne dañ koo tàntal, mbooloo mu bari wër ko, mu jël kunkaati man jàng ba ca digg ba, mu ne sëriñ diw, ñu ne eskay, mu ne sëriñ diw, ñu ne eskay, mu ne sëriñ diw, ñu ne eskay, mu ne ko laa tastari dunya bi uxra bi uxra yaa fata man ba a nuuran bi dujaa fa sa yandamu. Ah, ñu ne mu way sëñ diw, mu ne ah, mu ne ko ah sëñ diw, bul jaay adduna, buy jaay alaxira di ko jënde sa adduna ji. Képp koo xam ne dangaa jël kat ak leer jaay ko jënde ko ak lëndëm, da nga rëccu. Ñu ne ah, mu ne ah, mu ne sëñ diw, ñu ne eskay, mu ne sëñ diw, mu ne eskay, mu ne sëñ diw, mu ne eskay, mu ne ko naa il kawaayiba wal xawaaniya wa'tasil in tadnu min amin ridan laa taslamu. Sëñ diw, mu ne ah, mu ne ko soril, soril jeeg ju ndaw jii ak jàngu jii, soril leen yow sëñ diw. Ñooñu kat boo leen dee continuer di jaxasoo ak ñoom, est-ce que kooku bu xaman la muy wax dana wax loola? Lépp nag nii la mel, lépp nag nii la mel. Bu ko defee nag il faut nag te nag Serigne Touba li mu am, li mu wax Rasulullah kenn waxu ko. Kon nag war nañoo fexe ba ñiy nettali loola itam maanaa nekk ñoo xam ne ñu mucc ayib, ñoo xam ne fu ñu ko nettali ñëpp mën caa jariñu. Te kër yu bare kat ñoom jéggi nañ jéego boobu ba fexe nañ ba bu ñuy jàng ñoom lay jàng dañuy xam, da ngay xam ne ñii li ñuy jàng xam nañ ko, jàng ko jànginu yoon. Kon nag loolu lu mënta ñàkk la, lu ma gis la ci innovation daayira yi. Te it sëñ bi il faut nag ngeen dugal ci seen loxo ak seen kàddu. Bu mujj bi mooy daayira sët yi. At yi yëpp ah maa ngi doon wax ñi nga xam ne, ndax nee naa leen woon moom sañ naa cee wax, ndax fi ne moom ñi ma ci dese ci ay ndey ñooñu moom tëluñu loola. Ñi ci des ñépp nag samay doom lañ ak samay jarbaat ak samay doom yi nijaay yoo xam ne joxuñu ma mbubb bañ sëyee. Kon nag sañ naa cee wax. Wax naa léegi ci daayira sëti seexal, sëti kër yu mag yi, taxawaay biñ am ci dundal ndonol mag li ci ak ci waxtaan yi ak jéego biñ seqiwaat ci wàllu culture. Waaye mu des nag boo xam ne dama jàpp ne nag war nañ cee taxaw, ndax rôle bi sa bàjjan aman ba tey, képp koo xam ne kilifa diine nga, boo amee doom ju jigéen joo toll ci jàngal ko, yar ko, doo ko wóoluwoo ci sa bopp, wóoluwoo ci sa soxna, sab jigéen nga koy jox muy bàjjanam. Dana ko jàngal Alxuraan, jàngal ko diine ak i farataam, toqi ko ci liggéeyu jigéen, waaye def ci moom yar boo xam ne melokaan woo xam ne ci ak colam ak doxinam ak waxinam, fu mu génn boo jàkkaarloo moo xam ne kee day doomi kilifa la, wala ci kippaaru kilifa la yaroo, ndax yaru saa bàjjan la yor. Saa bàjjan dañ daan wax waxiin wu teey yiwee ca col ga. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne loolu soppeeku na ba tey, tey ku mel ni sëñ Cheikh ak ñeneen ko, léeg-léeg da ngay mën ngaa am sa doom sax, Yéene ko jox say jigéen, waaye ngay xool ba xam, ah waaw, ndax man bu ma ko fa yóbboo nag, ndax man laa ci bëgg danañ ko ca def. Am ci ñoo xam ne xalaatuñoo jël seeni doom di ko joxati seenub jigéen bàjjanam, ndax buñ ko ko joxee lañ ca bëgg ci ab yar ak melokaan duñ ko am. Bu dellusee ñim fi bàyyi demuñu woon ñoo koy tane. Ci lu baree bare loo xam ne gis nañ ko léegi, taalibe yu baree bare xalaatuñoo jël seeni doom di ko jox seen doom yi sëriñ, ngir bu fa jógee la muy indiwaale ci ak melokaan, ci ak bëgg de àdduna, xeesal baag, boppum neen baag, kawar bàyyi karawam gaag, façon defin yoo xam ne ak bëgg àdduna ga maritali yooyu wax nañ ko fi ay yoon yoon. Loolu nag action moo ko mën a dindi. Ma jàpp ne nag jaadu na daayira yi sët yi ñu taxawal delloo siwaat Buqatul Mubaaraka. Leeral naa ca lu bari ci xitma bi, muy daara ji amoon Buqatul Mubaaraka ci Njaaréem, nga xam ne sabaat yi dañuy jàng alxuraan ba mokkal ko, wala ñu miin ko lool, jàng xam-xamu diine ba xam ko, ñu tokki leen ci jaamu Yàlla, tokki leen ci liggéeyu kër, waaye jàngal leen métier yi nga xam ne tey suub ak ràbb ak ëccëg, transformation, lépp ba nga xam ne dañuy am autonomie. Loolu tey ma gis ne jaadu na ñu am ay daara yoo xam ne lu mel noonu dafay am, di fa jàngale ñaw, di fa jàngale ràbb ay col, di fa jàngale maanaam transformation produit kii, waaye jël fa manuel bu mel ne bu Serigne Cheikh bii ak bu soxna Moomi ba. Soxna Moomi Xaadima Rasul bind na benn xasiida bu gàtt ci olof boo xam ne lépp loo xam ne mooy comportement jigéen ci wàllu jàpp ak sangaayu farata ak taxawaay bi julli am, wax ca baat bu am solo, muy nan lañ war a mën a def ba concilier ba tawazun am ci diggante sa bàjjan gi nekk ci biir kër gi, li mu war a defal bàjjanam ak jaamu Yàlla gi. Soxna moom yi ne jaamu Yàlla gi julli lu gàtt la loo xam ne yàqut jaamu Yàlla, yàqut liggéey ba ngeen war a def. Soxna moom yi lan jàngale foofee théoriquement, waaye wane ne kat am sa ngërëmal bàjjan ci biir kër gi mën nga koo boole ak am li ko war a jiitu muy ngërëmal Yàlla. Xasiida googee tey ñu di ko fa jàngale. Waaye xasiida ak soxna May ga nga xam ne ca la waxee liggéey ak jaamu Yàlla. Cheikh Moustapha noonu na ma jaamu Yàlla, soxna May Sora boole liggéey mooy tax a gis buur Yàlla. Cheikh Moustapha noonu na ma jaamu Yàlla moo yor kërug àdduna, jaamul Yàlla. Cheikh Moustapha nee na ma kat liggéey mii mooy yorug àdduna, kon liggéeyi leen. Waaye waxaat ca beneen xasiida ba diggante rapport bi war a jaar diggante jigéen ju nekk ci biir kippaaru borom këram di sëy, doon telee taalibe bàyyee ba ko yor, orma jam ko war a jox ak comportement ba, loolu soxna May bind na ko. Loolu lépp tey ñu jàngale ko ci ca manuel boobu, jàngal ko sa bàjjen yi. Loolu tey gis naa ne waru gar la woo xam ne daal wax dëgg Yàlla ci ay jéego yoo xam ne war nañ koo def ci wàllu maanaam daayira yi, ñu teg leen ci xam-xam, sukkandiku nag ci njàngalem sëñ bi bii muy xattu sëy sëñ bi bii ak ci yeneen yeneen. Kon yaakaar naa loolu mooy yi nga xam ne yépp tudd naa leen ci ay daayira. Kenn ku nekk wax naa la nga jot a def, waaye li ma jàpp ne boo ko ca dollee dana gën a baax. Loolu moom itam fa tabarakallahu wax nañ ci loolu. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا